Suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di andi benn soññee nag boo xam ne soññeeb social rek la. Soññeeb social nag mooy bi nga xam ne dañ koo taxawal ci biir njabootu Serigne Saliou gi, donc tarbiya yëpp. Woo nañ ci góor, woo nañ ci jigéen, woo nañ ci mag, woo nañ ci ndaw. Ñi ngi wax ne dañ koo taxawal ngir mboolem koo xam ne nii sa bët xonq na, amoo fenn foo ko jooytoo, sa xel dem ci biir social dong yii ñu taxawal. Boo fi yegsee, incha Allah, ci kàttanu suñu borom, sa bët la ko xonqaloon fer ak jàmm ci kàttanu suñu Tuubaa. Ñi ngi siy soññ suñu bopp nag. Tënk nañ ko itam ci benn lim boo xam ne dañ ne at mi moom ngay joxe, muy 13 000, 2600 ngay joxe par weer nag, 1000 francs lay taxawee. Waaye jàppal ne sa 1000 francs boobu bu fi tàbbee wala sa 12 000 yooyu, benn malade ñëw si malade dongo sëriñ bi, ñu faj ko ba mu jóg, jàppal ne yow la nga fa dugaloon moo faj mboolem malade yi fi jaar. Lim bi nga xam ne wax nañ itam moom lañ fi taxawu, wane nañ ko, liñ jot a réalisé ci ay liggéey gis nañ ko. Kon kenn ku si nekk na gëm ne social bi bu doxee moo koy doxal. Mboolem jëwriñu daara ak mboolem koo xam ne yaa ngi si daara yi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi bàyyi woon, nga yor seen i kaddu, ñi ngi lay siy soññi. Te boo duggatee si kuréel yooyu nga soññi ko ndaw ña, kenn ku si nekk itam fas yéene see ñëw dugal.